مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiixi illa billah. Saadi lisaani nawir janaani safet amaani wasit baraa'i. Barkeb Sëriñ Saaliw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Sëriñ Tuubaa jàng ak jàngale. Ginnaaw bi sant suñu borom ala kulli xaal, julli seenantam ba alayhi salaatu wasalaam, gërëm waajur yi, sant seen yaakaar a Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal ba alxalifatul xam li tarixatul muridiya Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal baax suñu bund Sëriñ Tuubaa Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Saalihu. Di ko ñaanal mboole umma islamique bi yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi tey ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina fa ab jullit mën a nekk. Ñu fas yéene andi rek seen yóbbalu bis bi. Am na ko doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala an ko mu ñaanal ñaar ak juboo ci ab sëy. Sëriñ bi ne ko téema leen a ñaanal jub sooga nu sooga juboo, ndax yàqu goo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubu ñu ñoo ko waral. Kon loolee nag ñu mën ci am dénk bu yaatu ni juboo goo gis ak jub moo ca war a jiitu, ndax yàqu gënul kawe juboo ci ñàkk ak njub, ndax ñépp maase na xam ni àdduna lenn doo nga ko mën a defar mu di njub. Buñ juboo ci kaw loo xam ne nag ak jub nekku ca, ab safaan dong lay jur. Kon lii mën nañ ci am déggin bu yaatu, di ñaan suñu borom mu doole ñoo fayal sëriñ bi, ndax it nag jàngal nañu lépp, jàngal na nin war a defari àdduna, nin war a dundi àdduna ak lay taxit nu mucc ëllëg. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom doole ñu ko fayal, tax na ci barkeem. Loo xam ne jub na ci suñu borom la, lu ci dëng suñu gàttan àlliwa la, loo xam ne rafet na ci def nañ ko àddiyee Sëriñ Saalihu. Yéena jëlat moo doon an nasiha. Di leen sàkku ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi waa kër Serigne Touba jàng ak jàngal, tey bës cloche notification bi tax bu dugalatee vidéo ngeen mën di ci jot. Di sàkku ànd gi ngeen woy ko ci sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, tey abonné te partage li nga xam ne mooy liggéey bi ngir yaatal ko. Képp ko xam ne bëgg naa tàbbi ci daara ji nag, mën na jokkoo numéro yi: 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Daara ji mi ngi leen di tàllal suñu loxo bu baax ci toolub islam bi ñu sumbal sëriñ bi, tey ñaan mu bañ ko génn, tey ñaan mu nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Xanaa di ci yokk rek di leen jéggalu bu baax ci xutba àjjuma sëriñ Abdou Rafahi Mbàkke bi weesu àjjuma ji ñu génn, ci lenn ci erreur boobu am ci liggéey bi ci ñaari voix yooyu nga xam ne am na ci biir vidéo bi. Ñu ngi koy jéggalu mbokki jullit yépp, rawatina mbokki taalibe yi, ci njuumte loolu ak erreur boobu. Te incha allah rabbi fas yéene yeesalaat liggéey bu baax a baax a baax, ànd ko yéen comme nam gën a sellee, gën a rafete incha allah. Ñu ngi koy tubal mbooloo jullit yépp, rawatina mbokki taalibe yi, ci njuumte loolu nga xam ne am na ci liggéey bi weesu, muy xutba bi weesu incha allah. Ñu ngi leen koy tubal baax a baax a baax, jërë ngeen.